Alhamdulillahi alladi latafa bil baraya id barahum wa bar wa rawaxa arwaxa ahli salaaxi baraxal falaaxi wa sar wa talaa ala damiri man nawa wa sarra man asar qaddara al ashyaa fa qada al xayra wa qada shar amaata wa axyaa wa afqara wa agna wa nafa'a wa dar jaffa al qalamu bi taqdiri fa mada al amru wastaqar. Ahmaduhu ala inaamin kullama xtalaba dar wa uqirru bi waxdaaniyatihi an dalilin qad istaqar wa usalli ala nabi almustafa alladi ammat risalatuhu albahra walbar wa ala abi bakar alladi anfaqa xatta taxallala wasar wa ala sayyidina Omar azahidi fama garrahu ma gar wa ala Usmaan alladi irtafa'a bilkarami fa barra wa abar wa ala Ali alladi ma aqdama qattu fa far. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi rek ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di booleeti yéen ñépp juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla ci sof ak yow ci téeréem bu màgg bi, lott gim lottal mbooleem jaamam yi, lottal ko mbooleem mbindeefam yi ci diggante nit ak jinne. Waaye côté boo ca dem rek fekk alquran lottale ca. Lottale na, waxoon naa la ko ci al ijaasul wiqaayiyu wa tibbul wiqaayiyu, ni lislaam lottale mbindeef yëpp ci protection, maanaam lu ñuy tuddee xoddeeku bala ngaa lakkale. Mais du la bàyyi ba ngay lakkale mu lay doon a sant ngay xoddeeku, déedéet. Téere bee ca man ñëpp ci wàllu woowa. Moo tax xoddeeku googu bala ngaa lakkale muy nga protéger sa bopp ci sa wàllu santé balaa feebar a ñëw. Moo taxoon mu yëg ne kàmbi feebar yépp mi ngi soqeekoo ci biir bu fees. Yonent bi daana wax ne ndab lu fees di yiw ba mooy ndabal biir. Biir bu feesee rek jural borom wéradi, dana ko jural wéradig saahir, jural ko wéradig baatin, ndax dafay rey xol ba. Looloo taxoon lislaam nag indi protection bi ñu tuddee koor. Nga lekk 11 weer, mu ne boo doon oto daal sa huile bi war naa dee, kaay ñi vidé ko. Mu ne nag vidé ko ci wenn weeru lëmm, nga wàññi sa lekk yi fi fajar xare ba jant bi sox ngay door a saña lekk. Moo tax mu yoonal ko comme ni mu ko yoonale woon ca xeet yi jiitu yëpp, médicament la boo xam ne protection bu mag la mu defaroon ca xeet yu jiitu ya, defar nga ci ñun xeet wu mujj wi ci yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kooku ma nga ca suratu Baqara, Aaya 183 ba ci aaya 184. Bi Alquran tuddee koor, dañoo foogoon ne caaxaan rekk la, waaye li koor di participer ci wàllu protection ak li mu mën a participer ci wàllu santé, ku ko xamoon sa dund bi lépp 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 da ngay far rekk di ko xoor. Demal nga seeti, tabaarakallaahu, benn docteur bu mag nekk ci Europe, ñu koy tuddee Suway Sariyu. Benn médecin la bu nekk Europe, mooy wax ne inna faidata sawmi fi l ilaaji tafuuqu marratin wa marratin istixdaamal adwiyati al muxtalifati. Mu ne njariñ li nekk ci xoor ci mën a faj jàngoro yu nekkoon ci yaramu nit ki moo gën a kawe ay yooni yooni yoon médicament yiñ lay bindal yu wuutee nga di ko naan ñaar suba, ñaar ngoon, benn bëccëg, benn midi, yooyu yëpp médicament koor ko gën a fort. Yonent bi daanaka wax sax ne suumu tasixu, xoor leen rek ngeen wér. Benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Bunyaaminu, ab ustaas la ci jaamiatu Moscou, dafa ne bu ñu fuglu woon nit ki ci ak jege, danañu fekk daal bakkanam dafay sib ñam di ko dàq ci yenn ci jamono yi, rawatina bu feebare, boo ko joxee ñam du ko nangu. Yonent bi daana wax ne bu leen forcer seen malade yi ngeen leen di jox ñam yi di ko rejeter, ngeen koy forcer. Déedéet, Yàlla leen di lexal te fekk yëgu leen ko. Kon ba nga feebaree rek commencé nga gedd ñam yi, mu xam geneen caf nga gu wuutee gam safoon ci sa gémmañ. Commencé nga gedd ndox mi, mu xam beneen caf nga gu wuutee gam doon saf ci sa gémmañ. Foofa Yàllaa ngi lay xoorloo, mën a dindi ci yow jàngoro yu bari, mën a installé ci yow ak wér gu bari. Waaye docteur Helba ca France wax na ko ci année 1911, moom dafa daan saafara faj ay malaatam ci worloo leen ci ab diir. Mu jigi daal malaatam yu bari dafa leen di sant ñuy xoor, Yàlla di ko ci jox résultat boo xam ne joxut ko ko woon ci bam leen di jox ay médicament ñi di ko naan. Ndeke loolu lépp dafa dëggal li Yàlla ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Seen ak koor de moo gën seen ak ñàkk koor, ndeem xam ngeen ko. Ba mu demee moom docteur boobu ma wax la, 1928 ci la benn borom xam-xam, docteur Waterman, ci benn mu'tamar as-saamin boo xam ne dañ ko xoote xoon, ci la wax taqoo xiif, néew looy lekk, soril ko, jàngoro yi mën a fekk ci sa biir bi, yam mën a fekk ci sa biir bi, kenn xamul ni mu toll. Ba ñu demee nag ba année 1941 ci la, tabaarakallaahu, ku ñuy tuddee maanaam buux na jar génnee ab téere boo xam ne da ko def ci njariñal koor, te moom sax du jullit, waaye njariñ yu rëy yi nekk ci koor ak jàngoro yu mag yi nga xam ne mi ngi koy faj. Ba ñu demee tamit ba 15e siècle bi ci la maanaam Lodifo maanaam génnee moom tamit wax koor li muy mën a faj ci ay jàngoro. Fekk moom dafa feebar, da doon feebar rek, mu jigi mu taqoo di xoor rek, dëggatul dara ci yaramam, dem na ba xam 100 at, manal boppam lépp. Gannaaw si gën a la génnee benn téere tuddee ko man yakul qalilan yuammaru tawilan, ku lekk lu néew da nga gudd fan, da nga fi yàgg daal. Ndeketoo loolu lépp mu fan lu bees la, fekk Yàlla waxoon na bu yàgg ne wa kuloo washrabu mais wala tusrifu.
Lekk leen, naan leen, mais bu leen yàq. Yàq nag mooy lekk lu ëpp rek ak naan lu ëpp. Soo ko defee rek dugg nga ci buntab yàq. Kon gis nga protection bi Yàlla jël ci wàllu ñam, ci koor, ak li mën a jural ki koy def ci wàllu santé. Kon moom dafay xoddeeku balaa lakkale. Waaye xoolal protection bi mu jël ne sa soxna bu yoree reegal bul joteeg moom. Médecine dem ba avancé ne boo demee ba joteeg moom mën nga saa jële ay infection yoo xam ne mën na laa yóbbu àllaaxira. Kañ la Yàlla waxoon wa yasalunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullahu inna laa yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Suratu Baqara aaya 222. Xoola loolu. Waaye nag sa soxna yore reegal rek foo toll di ànd ak moom jëlee ca ay infection yoo xam ne yaa ngi ko jëlee ci moom bàyyi ko ci moom, mën na laa andil feebar boo xam ne doo xam foo jëmee ak moom. Waaye xool alquran ak protection ba muy taxaw di xaraamal médd, xaraamal deret, xaraamal yàpp mbaam xuux, xaraamal gàtt boo xam ne dafa xerandiku ba dee, wala xegg ci état boo xam ne boo rendee mu dee, boo rendul mu dee, ndax maqaatilul xam sa nuy si na ko, wala gàtt bu ñu sadd aw xet muy mawxuusatu. Xoolal loolu ba ko alquran di wax, mu jigi médecine dem na ba avancé, ñi nga xam ne duñ jullit sax dañooy tere ñi lekk médd, ndax dañuy wax ne gàtt bi feeg mi ngi dund jàngoro ji mooy microbe yi day xeex ak jëmm ja, jëmm ji day xeex ak microbe yi, duñ ko mënal dara. Waaye bu xasee dee rek microbe yëpp dañuy mujj not jëmm ja, boo ko lekkee nag microbe yooyu ci sa jëmm ji lay des. Xoola kañ la Yàlla waxoon xurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri wa maa uhilla li xayrillaahi bi wal munxaniqatu wal mawquusatu wal mutaradiyatu wan natihatu wa maa akala sabu illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil aslaam zalikum fisqun al yawma ya'isa lasina kafaru min diinikum fala taxshawhum waxshawni. Kañ la woon? Waaye gis nga ko mu jigéen nag lañ dem ba gis ne arab yi dañ daan def yàpp wiñ gën a sopp ci yàpp yi mooy yàpp wu médd. Dañ daan wax ne kay li Yàlla rey moo gën a baax, gën a am sécurité li ñu reyal suñ bopp. Loolu lañ daan wax. Kaana al arab fil jaahiliya yamtadaxuuna al maytata wa yufaddiluunaha ala ma yusbaxu fa yaquluuna ma amaatahu llah xayrun mimma amatnaahu. Yàlla ne déedéet, wallahi walakin allah taala jaa bi tahrimi aklil maytati sarahatan fil quran ci xurimat alaykumul maytatu. Waaye gis nga mu gisi gi nag tabaarakallaahu médecine dem di avancé ne gàtt bi feeg mi ngi dund jëmm ja dafay xeex ak microbe ya ca ne, dund ga mooy xeex ak moom. Bu xasee dee xam benn une heure de temps jëm ba muy xamee 5 waxtu rek microbe yëpp mujj nañu taxaw ba rey ba not jëmm ja la ca nekk ci yàpp yëpp. Soo ko lekkee rek mu des ci sa jëmm ji yóbbu la àllaaxira. Loolu tey ñoom ñu juhut jullit seen xam-xam dem na ba trouvé loola, ba ñoom dañuy mujj di tere seen mbalaat yi bu ñu lekk médd. Moo tax gis nga Yàlla ba mu ko xaraamalee, boo demee Europe, moo tax waa ji wax docteur John Hanifri mu ne muy Larson mu ne inal qawanina indana fi Europa tuharrimu jamia anwaa'il maytati. Moo ko wax, intaha aklul maytati indahum fama ahadun yakuluha. Europe gi yëpp dañuy tere, seen loi dafay tere lekk médd. Moo tax Europe gi yëpp xamul kenn ku fa ñemee lekk médd. Ku ko def état da nga xam ak état ci yoon. Wala lii lañ ko waxoon te xoolal bi ko lislaam xaraamale léegi xam la ca nekk xëpp na 14 siècle. Ñoom ñu dem ba bu yàggul lañ doon trouvé loola, tere seen nit ñëpp, population yi, bu kenn ci ñoom di lekk médd. Waaye gis nga ko tamit deret ba Yàlla waxee hurima alaykum maytatu wa damu la wax.
Waaye ñoom tamit dem nañ ba xaraamal lekk jël deret joo xam ne dafa puufu nga di ko utiliser. Docteur Larson wax na ko, mi mu tere na ko, wax na ne maanaam wa damm muharramun indakum. Qaala laa nahnu maa nasaalu naakulu dama. Waaye gannaaw si gi nag bañ xamee loolu lañ mujj jël deret ñu nekk loo xam ne dañ leen koo tere ci seen loi, kenn amul droit di fa utiliser deret di ko jëfandikoo. Yàpp mbaam xuux tamit la ci Yàlla teg, kañ la ko xaraamaloon? Ci xurimat alaykumul maytatu wa damm wa laxmul xinsiiri. Loolu bu yàgg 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 la, waaye mujj gi lañ dem ba gis ne mbaam xuux làmmeñam wa dafa am ay sax yu tuuti, xamee ay microbe, jàppam yi tamit dafa xamee ay sax yu ndaw yu ca nekk. Loo togg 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 du dee, microbe la ca. Boo ko lekkee rek dafay am ak jeexital ci say siddiit, am jeexital ci sa xol bi. Moo tax lekk katam mbaam xuux foo ko fekk du màggatee tànk, mu jàpp si tànk yi rek ray la. Kon yooyu yëpp dem nañ ba trouvé ko, mujj ñi dëgër bopp ñi rek ñooy des di lekk yàpp mbaam xuux. Làmmeñ wa nag moo gën a garaaw moom mbaam xuux, moo gaaw ci toroxal nit. Kon nag gis nga ko, tabaarakallaahu, kenn du Yàlla, tabaarakallaahu, ci xoddeeku bala ngaa lakkale. Kon gis nga ko tamit gàtt boo xam ne dafa xerandiku, kañ la ko Alxuraan waxoon? Wal munxaniqatu, kañ la? Kenn xamul kañ la. Waaye boo demee Sandaaniyu wax na ko, mu ne docteur Larson dafa tere ñiy lekk yàpp boo xam ne dafa xerandiku ba borom dee. Mu ne loolu dafay joxe ay jàngoro. Boo demee tey ci loi bi nga xam ne moo nekk Danemark, dafay xaraamal ci ñoom ñu ne bu kenn ci ñoom di lekk gàtt boo xam ne dafa xerandiku. Moo tax loi Danemark dafa wax ne al aan yuharrimu akalu, maanaam laxmil, akalu laxmil xayawaani alladi yamuutu xanaxan. Loolu ñoom mujj nañ ko nangu, te xoolal kañ la ko Alxuraan waxoon, kenn xamul kañ la. Noonu tamit lañ jëlee seen loi yi, gàtt boo xam dañ koo def mawquusa, sadd ko aw xet wala luñ ko mën a sànni mu jaaree ca dee, kenn du ko lekk. Natiixa boo xam ne dafa daanu ci terrasse wala ñu mbëkk ko, kenn du ko lekk. Te yile yëpp bi ko Alxuraan di wax, kenn xamuñ kañ la xoon. Xoolal tamit jëlal protection, bëgg sa santé, mu xaraamal ci yow sàngara. Dem nañ ba gëstu gis feebar yi sàngara def ci nit ki, te mën na ko jox cancer. Gis nga corona bi sax, ki mu gën a aay xam ne dafa ñëw rek doggali la, mooy ki mu fekkoon ngay naan sàngara mbaa ngay tux cigarette. Kañ la Yàlla waxoon yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna? Kañ la xoon? Waxumal nag yeneen yàq yi muy def, innamaa yuriidu shaytaanu an yuqi'a baynakum adaawata wal baxdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddukum an zikrillaahi wa ani salaati fahal antum muntahuuna. Kenn xamul kañ la. Moo tax Omar moom ku ñor la, dafa ne sàngara même bu xaraamutoon man duma ko naan, man mënumaa naan luy naan sama xel mi. Xoolal tey sàngara su mun xaatil la, tooke la guy raye gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ñoom ñépp dem nañ ba xam ko ci fépp, France, Italie, Espagne, Amérique, fépp foo ca dem seen médecin dañu recommandé ne na ñëpp di bàyyi sàngara, moo gën a gaaw ci toroxal nit ki. Moo tax gis nga corona bi xaw na leen a jeexal nga ndànk di sàngara ya. Waaye xoolal mbiram karta, li mu mën a yàq ci économique, li mu mën a bijj ci ak nooneel, li mu mën a bijj ci ak mbañeel, li mu mën a faat ci ay bakkan. Kañ la ko Yàlla xaraamaloon? Innamal xamru nag da wal maysir. Kañ la woon? Kon kenn du Yàlla. Mi ngi ñuy jëlal protection. Bam naan yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina. Waaye jël leen seen matukaay, set wecc, boole ko laab ci yére yi ngeen sol, ci seen yaram yi, bala ngeen a dem ca jàkka ya. Moo tax corona bi jullit ñi rek ñoo ko jaaxal. Jullit ñi ci gën a mucc de, ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi takkoo jàpp juróomi yoon ci bis bi, boole ko di sangu, di sol yére yu set, Sol yére yu laab. Xalaa kulli xaal, ñooña dëgg-dëgg ñoo gën a tëg corona bi nag. Donte le mbër la moo xam ne mu naqari la, waaye tabaarakallaahu, jullit ña ñoo ci gën a mucc. Waaye gis nga ko tamit, protection ya tax mu xaraamal njaalo, ne waaye waxuma sax def gi, waaye bu leen ko jege. Wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabilan. Te xam nga njaalo la ca mën a juddoo ci ay jàngoro tey yoo xam ne da nga ko koy jox mbaa moom mu jox la ko, ndax comme koo dajeeg seq ko moom, moom ku mu dajeeg seq ko ko, mu bàyyi ca feebar nga jël ko jox ko keneen. Ñaataa ci jaaree dee, amee ca sida, ñi amee ci yeneen xeeti jàngoro yoo xamee ne ni kenn xamul ni mu toll. Kon nag ku mucc ci sida mucc ci sida. Képp ku taqoo sida mënoo fexe ba doo mucc ci maanaam zina. Ku ko taqoo mënoo ñàkk am sida. Kon yi la yëpp lislaam mi ngi koy jël, tabaarakallaahu, di ko jàngale ci suñ matukaay yi, protection yi bu baax a baax a baax. Koor ñëw, gis nga ko, bala ngaa julli mu ne la soccul, sa gémmañ gi set wecc, du amati benn xet. Waxtu jot mu ne la demal nga xaji, nga dem di wër Kaaba ga, dox boobu entraînement bi li muy def ci yow, bàggante Safa ak Marwa, jàllar bi ku dem fële ca amaakinal muqaddasa ya, ca Minan, ca Arafa, ca Mustalifa, foofa da nga ñaq ba tooy xet, graisse gi nekkoon ci yow yépp wàññeeku. Bari na ku feebaroon, bu duggee ci koor gi balaa jeex feebar yu sew yam doon yëg ci yaramam yépp dafay dañ. Bari na ku feebaroon dem Makka tiit naan nu may matalee aj gi, ba muy ñib si yëgatu dara lu dul jàmm. Kon li tax sax Yàlla ne wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin. Kon yooyu yëpp lislaam mi ngi koy wax. Waaye tamit protection moo tax mu lay digal ngay naafila guddi. Booy naafila guddi la nga cay jëlee ci wér kenn xamut ni mu toll. Américain yi sax, boo demee ca waa Amérique yi, seen médecins yi dañuy wax ne taxawaay bu yàgg mën naa saafara lu bari ci ay jàngoro. Ñu ngi trouvé loolu 1993. Waaw kay, ba kañ la yonent bi waxoon ne alaykum bi qiyaamil layli fa innahu da'bu saalihiina qablakum wa qurbatun ilallahi wa manhatun anil ismi wa takfirun li sayyiaati wa matradatun liddaa'i min al jasad. Kañ la ko yonent bi waxoon? Da leen naafila guddi mooy baax ak gaa yu baax ya yeneen jiitu woon. Dafay jegeel jaam bi ci Yàlla, da koy tere muy dikkee bàkkaar yi, dana kafaara ay ñaawteefam, dana ko dàqal xeeti jàngoro yu bon yu nekk ci yaramam. Kon naafila guddi rek, xoolal boobu protection boo xam ne yonent bi tabaarakallaahu waxoon na ko, tabam koy wax tabaarakallaahu bu yàgg yàgg la. Waxuma la nag njariñ li nekk ci julli rek, taxawaay baag ba nga taxawee mu defar sa tànk yi ak sa ndigg li, nga rukkoo noona, nga taxaw siggiwaat, sujootaat, yooyu yëpp tabaarakallaahu ay démonstration la yoo xam ne nii la muy def ci yow ak lam cay bàyyi, boo ko xamoon dootoo bàyyeeti benn waxtu julli bu jotee rek nga dem defi ko. Waxuma la nag la la ca Yàllay fay ëllëg, tabaarakallaahu. Waaye gis nga ko tamit ba ci jooy sax, jullit daal daram pertut, nga xam naqar, bëgg Yàlla sopp ko, tuur say ronqañ yooye rek, sotteeku ronqañ yooye rek la ca nekk ci njariñal zahir, waxuma la njariñal baatin la kenn xamut ni mu toll. Ndax bukaa ni'ma la. Waaw, docteur Adil As-Safi wax na ko, mu ne al bukaa huwa ni'matun min Allahi li annahu asdaqu ta'birin an il masaa'iri al insaniyati, fa tiflu saghir maanaam yabki fa tulabba xaajatuhu. Mu ne xam nga jooy xéewal gu mag la, moo gën a dëggal feeñal li nekk ci nit ki. Ngay xool xale bi dafay am problème rek mu jooy, ñu ne dafa xiif, wala ñu ne ah dafa mar, dafa yàq boppam. Foofa lañ koy la mu soxla yépp ñu gaaw defal ko, te lu ko jox mooy ay jooy. Kon nag rawatina jooy koo xam ne mën naa wax soxlaam, yooyu yëpp la ca nekk ci njëriñ kenn dafa xam ni mu toll. Moo tax bu jooy dafa bëri njëriñ. Jooy dana sos maanaam ak sawaraat ci sa yaram, dana dàq ay diis diis yi nekkoon ci sa yaram, dana soril ay naqar yi nga xam ne yaa ngi ko doon dund. Yooya boo jooyee rek na ndeysaan, bu jooyee jeexee rek nga mujj fàttewaat ko. Moo tax kon jooyu xale sax jarta xeeb. Lislaam daal dëgg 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 diinay xéewal la.
Lislaam daal diiney naataange la, lislaam daal diiney njariñ la. Waaye téeréeb Yàlla bii di Alquran xam bu yële yëpp dëgg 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 neexut ba neexut, waaye daal ñun mënuñoo fay Yàlla. Lu ñu Yàlla defal ci xéewal dafa bëri bëri goo xam ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xéewal yi nag ñaar la: xéewal ak bokkaate gi ak xéewal yi nga xam ne yow kenn rek ko bokk, yow kenn rek yaa ko moom. Xéewal ak bokkaate gi mooy suuf si ngay dund, jant bi tiim la, naaj wi, sedd bi, ngelaw li, yooyu yëpp xéewal ak bokkaate la. Waaye xéewal gi nga xam ne yow rek ko moom, sutura suñu naroon a xawee ko Yàlla muural la ko, ay naqar yoo xamoon ci yow Yàlla fajal la ko, ay jafe-jafe yu taxawoon gane si la Yàlla dindil la ko, yëpp koo ko waxut du ko xam. Yooya xéewal la goo xam ne yow kenn yaa ko daataarloo, koo ko waxut xamu ko. Su boobaa nag yooya xéewal la ñu Yàlla di wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal boppam. Maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mbooleem jullit ñi, nañ gën a fonk téereb Yàlla bii nga xam ne bàyyiwul dara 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 dara, amul lenn luy jëriñ doomu aadama lu dul ba Yàlla indi na ko ci téereem bi digale ko. Amul lenn lu cay lor doomu aadama lu dul ba Yàlla indi na ko ci téereem bi soril ko nit ñi. Kon Alquran daal mooy dostooru jullit ñi, mooy constitution boo xam ne bu ci jullit ñëpp tënkoo rek xam jàmmi àdduna, xam tamit ëllëg jàmmi àllaaxira. Waaye mooy téere boo xam ne ku ko wan gannaaw doo xamati jàmm mukk. Moom la Alquran ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa, waaye wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Yàlla nee na sama téere bi képp ku ko topp sama njub lii, wallahi dootoo sànkooti ci àdduna, laa yadillu fi dunya, waaye wala yashqa fil axirati, doo texe dee la ci àllaaxira. Téere bi Yàlla bi mooy tedd ngay xeet wi, téere bi Yàlla bi mooy seen ak màgg, téere bi Yàlla bi mooy seen coffre-fort. Ku ko sori torox, ku ko jege am jàmm, am sutura, am naataange. La ca imaamu Aliyu waxoon jëlee ko ca yonantu ba, Tirmisi yu indi ko doy na. Aliyu dafa ne woon yonantoo ñu xoo ne sa takkoonu fitanun ka qata'i laylil muslim, daana fi naa ngi ñëw joo xam ne dana mel ni dogitu guddi ci lëndëm, lëndëm tris. Ñu ne ko waaw yaa rasulallahi, wa mal maxruju minha, lan moo ñu ca mën a génnee? Mu ne kitaaballah, téereb Yàlla bi rek, fiihi naba'u man qablakum, solo ña leen jiitu woon mi ngi ci, wa xabaru man ba'dukum, xibaaru ña leen féete woon gannaaw ñëpp a ngi ci, wa xukmu ma baynakum, su ngeen amee procès jotee taxaw na pour xatte leen, xatte boo xam ne kenn du ñaan appel. Huwal faslu laysa bil hasli, dëgg la ju wér di teqale waaye duhut ay mbóosóor. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu laa, ku ko bàyyi ngir ak mbëru Yàlla toroxal la. Wa man ibtaxal hadiya fi gayrihi addalahu laa, ku sàkku njub ci lu duhut téereb Yàlla bi Yàlla sànk la. Wa hablullahi almatin, mooy buum ak Yàlla gu dëgër ga. Wa nuuruhul mubiin, mooy leeram gu bir ga. Wa zikrul hakim, mooy jàngatalam gu xereña ga. Wa huwa siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub nga xam ne ku ko topp doo torox. Waaye tamit moom du ànd ak bànneex yi mukk, làmmee ñi mun koo lëntal, waaye ànd ak xalaat yi mënuñoo xàjji di wuti ay yoon ba ko fi. Waaye tamit borom xam-xam yi duñ ca regg, waaye téere la boo xam ne ñu baax ñi duñ ca yokkat. Téere la boo xam ne bëri loo koy jàng du tax mu sàppi, ay kéemtaanam du jeex mukk. Boo ca dégg rek ba ne lii la, dama wax la ko, wax naa la kéemtaanu siifuram ya, wax naa la kéemtaanu protection yi muy jël, wax naa la kéemtaanu bin ak géej gi, wax naa la kéemtaanu mala yi, xataa fur wi yeeg yëpp bàyyiwuma la ca dara. Moo tax ba ko jinne yi déggee rek ñu ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Moo tax gis nga ko moom téere bire loolu yëpp imaam Aliyu moo ko jëlee si yonent bi, mu ne wallahi ku ko xam nekk ku ko xam, ku xam téere bi, ku ko waxee wax dëgg. Wa man qaala bihi sadaqa wa man xakama bihi adala, képp ku ko xatte woo da nga maandu. Waaye képp koo xam ne jëfee nga ko ñu yool la, ku xoote jëmee ci téere bi ñu gindi la.
Ci yoon wu jub. Waaye kon téere boobu laa leen di xoo, nañ ko gën a fonk. Tabaarakallaahu, téere boo xam ne ruuxu la, ni ruuxu mel ci jëmm, noonu la téere Yàlla bi mel ci suñ jëmm yi. Jëmm ju ne bu manqué ruuxu dee, waaye jëmm ju mën a doon bu manqué téere Yàlla bi dana torox. Wa yasalunaka ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Waaye noonu mu waxee ko ci la waxee ne wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ndax tuddee na téere bi ruux min amrina, ndax maa kunta tadri mal kitaab wala al iman. Kon tuddee na téere bi ruux, ni ruux mel ci jëmm ni la téere bi mel ci tabaarakallaahu ci dund ak doomu aadama. Kenn ku ci nekk war na koo def muy ab doos. Boo xëyee jël ca dara, bala ngaa tëdd jël ca dara. Waaye tëdd ba ngoon jot nga yeewu jàngoo dara ci alquran, sa bis boobu bu ko boole ci dund bi bisab pertement la. Waaye am na ñoo xam ne seen doos bi café la, am ñoo xam ne seen doos bi cere suba teel la, am ñoo xam ne seen doos bi lëwal bu fatt bu tàng. Waaye nag ka gën a am doos bu baax mooy ki jël alquran def ko muy doosam, ndax mooy wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Waaye tamit waaye téere boo xam ne nazala bihi ruhul amin ala qalbika, nañ topp kon téere boobu bu màgg boobu, bu foor boobu, bu tedd boobu. Téere boobu nag laa lay war a dugal tabaarakallaahu, ndax Yàlla dafa ñu cee may may yu rëy rëy ñun jullit ñi, may goo xam ne mënuñ koo fay Yàlla. Mooy ne dafa ñoo xoo buur bu day ni Yàlla, ku mu xoo war ngaa bég, te ku mu xoo war ngaa wuy ji. Ndax kat kenn ku ne ci ñun am na ñoo xam ne bu ñu la yow kat président moo la xoo, yére ba nga gën a foor ngay dem sol ko, sottee ko parfum, jéem a dem respecté audience ba. Xam na koo xam ne bu ne su sëriñ la xoo, doo ko gëmee Yàlla, loo jàppoon bàyyi nga ko. Mbaa ñu ne sa bàyyi lay xoo, mbaa ñu ne sa yaay lay xoo, wala ministre bi nga am ak tey audience, loo xamoon da nga ko def ci kontante ak bég. Kon buur bu day ni Yàlla bu ne maa lay xoo, yow mu doxadi mii nga xam ne benn fan boo ko sanguwut ku la jege nga xasawal ko. Sa gémmañ gile boo xëyoon xendu ba ngoon jot soccuwuloo ko mu xasaw xutt. Sa bakkan yile yaa ngi gis ba taxay ji nekk heure bu nekk boo ko fomput kenn du xam looy niru. Waaye gis nga ko tamit yaa ngi nii ay minutes yu nekk nga dem sippeeku li nekk sa biir taqoog yow. Benn nga dem tuuri ndox, mbaa nga dem tuuri ay yoo xam ne nii kenn bëggut koo jege, kum jege sax nga fatt sa bakkan yi. Nga boole kook yore ay taflit yoo xam ne kenn bëggul mu laal ko, nga xamee ay ñandaxit yoo xam ne xamul kenn ku la jege bëgg ba sa ñandaxit di ko laal, moo xam sa soxna la mbaa muy sa yaay, ak taflit ya. Waxaguma nag lay génn ci yow ndax ci sa ndox ma ak yeneen ya. Kon yow mu tilim mii, nekk ku doxadi kii, nekk ku xeebu kii, nekk ku ñàkk solo kii, nga xam ne daraja joo mën a am bis boo demee ba nga dee nga rek, ala kulli xaal mënatoo dara, ñu jël la tëral la sang la sa pax yépp, ñu saxañ ca witen balaa la cay génnee génnee ca. Tabaarakallaahu, ñu takk la yeew la, war laa dugal ci am pax, door a dem sangu ji, door a dem man tamit mën a raxasu. Waaye ba ngay juddu tamit ka la njëkk a laal dafa dem raxasu ji. Kon yaay ki ñaari ndoxu raxasu bi séq, yow mu xeebu mu doxadi mi nag, yow la yàllay xoo ci téeréem bii 89 yoon di wax yaa ayyuhal lazina amanu. Loolu xam nga teraanga ju rëy la, xéewal gu màgg la, ku foor a foor, ndax Yàlla téeréem bii xam na personne yi mu ci wax yoo xam ne dafa jaar ci seen jëmm ya, mooy invitation d'honneur la leen defal. Yaa aadamu ca la bokk, aadama da koo xoo jaar ci tur wa, yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna. Tudd na ci yaa noox, yaa nooxu ihbit bi salaam minna wa barakaatin alayka. Tudd na Ibrahim, yaa Ibrahimu a'rid an haza. Tudd na Muusa, yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun mina shakirin. Tudd na Isa ci téere bi ay yoon, tudd loolu naa la kenn ku ci nekk li ko Yàlla tudd ci téere bi. Isa ibn Maryama tudd na ci Suaybu, tudd na Luut, tudd na Yunus, tudd na tabaarakallaahu fil kifli, tudd na Yasaxu, tudd na Sayyiduna Muhammad juróomi yoon ci téeréem bi. Su ko defee muy Muhammad ya ca nekk, calcul daal boo calculé 25 yonantu Yàlla tudd na leen, waaye tudd na ci sax ñoo xam ne du ay yonantu. Tudd na Luqmaan te duhut ab yonantu, tudd na Xadir. Su ko defee tamit waaye xisaam ba la indi, donte bu tur wa ñëwut, abdan min ibadina rek la ko wax. Waaye tamit tudd na Maryama te du yonantu, muy jigéen. Yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in.
Tudd na nit ku ñuul ku ñu tuddee Zaydun, falama qada Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Waaye tamit nag ñun ñëpp, ñun ñii ñëpp, yow mi may déglu, tudd Samba, baa nga tudd Demba, baa nga tudd Moussa, baa nga tudd neneen, noo mën tudd yaa xam. Dama ne la sax yow tamit alquran tudd na la, wax ne yaa ayyuhal lazina amanu rek, bo fexeel ba imaan nekk ci yow, kon bokk nga ci ña Yàlla tudd tudd ak mbëmbëstal. Ndax invitation kat ñaar rek la. Invitation boo xam ne da nga ko wax ne ko rek seetal ma ku baax ku ne ku lislaam ñor, nga joxal ma ko carte bi ne ko na ma wuy si. Ak invitation boo xam ne yaa ko adressé, wax turu waaja, turu dëkk baak fa mu jëm, def ko ci enveloppe ba. Yooye nag Yàlla 25 la ko jagleel. Ñi ci des ñëpp nag dafa ñoo xoo ne ñëw leen, ku xamee melokaanu wi rek dugg nga ci yaa ayyuhal lazina amanu, te mooy melokaanu imaan. Yooyu nag laa bëgg a dugg ak yow ci waxtaan yi ñaar, mu nekk 80 xoote tabaarakallaahu ak juróom juróom juróom-ñeent, 89 yaa ayyuhal lazina amanu mu nekk ci alquran. Benn bu ci nekk danaa la ca jaaral la ca Yàlla santaane, bu fekkee dafay santaane ak lum ca tere, ndax ñaar yooyu rek la. Yàlla bu la xooxee dafa lay sant mbaa mu tere la. Xam na fulla ju day ni du xool lu ku ko kum gëm. Moo tax yaa ayyuhal lazina kafaru xamu ci alquran, yaa ayyuhal lazina amanu rek, ñe ko gëm rek lay xoo, ñe ko gëm rek lay santaane, lay ab santaaneem, ñe ko gëm rek lay tere ay tereem. Waaye ku ko gëmut xamut ak yow affaire ba lay xoo mbaa mu lay sant mbaa mu lay tere. Boo ma toppee nag ci waxtaan yi di ñëw, danaa la ko jëlal par benn. Ba ca njëkk man ca sootu Baqara ci yaa ayyuhal lazina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna, moo ca njëkk. Ba ca mujj yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallaahi tawbatan nasuhan, boobu moo mujj ci yaa ayyuhal lazina amanu yi. Diggante ñaari yaa ayyuha yi nag fas naa yéene toppal la ko benn par benn. Gannaaw bi ma la lay taayalee ci alquran lu ëpp 15 waxtaan yépp ma jagleel ko alquran. Léegi nag damay dugg ak yow ci xoote yi Yàlla xooñu. Su ko defee nag ñu góorgóorlu ci Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.